Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 18 ci Shawwal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru avril ci atum 2025. 18 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bés bi: Yow Yàlla, sa yërmaane laa yaakaar, bul ma bàyyi ak sama bopp lu toll ne xefe xéppi. Yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp, amul benn buur bu dul yow. Allahumma rahmatuka arju, fala takilni ila nafsi tarfata ayn, wa aslix li sha'ni kullahu, laa ilaha illa ant. Allahumma rahmatuka arju, fala takilni ila nafsi tarfata ayn, wa aslix li sha'ni kullahu, laa ilaha illa ant. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku nekk ci aajooy mbokkam, Yàlla sunu boroom dina nekk ci aajoom. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana fi xaajati axiihi, kaana Allahu fi xaajati. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h38, 5 waxtu yu tegal 38 simili. Tisbaar 13h33, 1 waxtu wu tegal 33 simili. Tàkkusaan 16h33, 4 waxtu yu tegal 33 simili. Timis 19h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili. Gee 20h34, 8 waxtu yu tegal 34 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, 6 waxtu yu tegal 53 simili, di so 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.